Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen balaax ci di leen balaax, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu war ñu jégal, di ñaanal Sëriñ Cheikh Diaw Mansour mu yàgg lool ci wér, di soññe rek ak fàttali li nga xam ne moom lañ jóge, muy soxor Ramadan bi nga xam ne moom lañ jóge ba nekk ci bisu kore gi, muy Iidu Fitar, ñu koy feete feetu lislaam yoo xam ne ñun ñëpp dañ ciy bég, bégal ci njaboot gi ngir li ñu suñ boroom sant subhaanahu wa taala def nañ ko ba mu egg, ñu war a def mbégte loo xam ne lislaam la.
Waaw.
Mbégte li nag mooy bernde ak baalante àq ak génne mbuurum koor. Loolu mooy mbégte li, ñu def ko ni nga xam ne moom lañ ko suñ boroom santaane, muy mbuurum koor mi. Mbuurum koor mi nag 2 kilo ak liibar moom lañuy génne mbuurum koor. Bu fekkee pepp la wala dugub wala mboq wala yeneen xeet yooyu. Fekkee xaalis la nag 200 ngay génne, 2 kilo ak liibar yooyu 200 la. Loolu moom lañ xayma, ñuy génne ko bala ñuy julli ji, ñu jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, di miskin yi ak faqir yi nga xam si ñoo ko yeyoo daal, ñu jox leen ko. Su ko defee ñoom ñu yëg ne mbégte am na loolu lislaam, loo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala moo leen ko jox. Loolu nag mbégte lay doon ci ñoom it, ndax xam nañ ne ay faqir lañ, xam nañ ne amuñu, ñu jox leen ko. Kon nag day sant bu baax, bokk ci mbégte li nga xam ne si moom la suñ borom subhaanahu wa taala di ñuy berndeel. Kon nag noonu lañ war a def. Li ki def mooy ñu góorgóorlu bu baax ci góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla gi, te ñu xam ne suñ borom subhaanahu wa taala indi woon fi lu dul ñu jaamu ko, digalu ñu tamit lu dul ñu jaamu ko. Kon nag jaamu lañ ko war a def, te Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu moom, moom moom suñ lépp, moo ñu wéral, moo ñu wéradil, moo ñu teg lépp lu nga xam ne si moom la soob rek mu teg ñu ko. Te képp koo xam ne suñ boroom teg na la bëñ buy metti, da nga xam ne Yàlla mooy Yàlla. Képp koo xam ne suñ boroom teg na la aw fépp dugg ci su bët bii, da nga delluwaat ci suñ boroom, xam ne suñ boroom mooy Yàlla. Kon nag war nañoo xalaataat ci suñ boroom subhaanahu wa taala, xoolaat suñ biir bàmmeel bi nga xam ne ci lañu taxaw waxtu wane saa su ne, ñu koy xalaat bu baax. Li nga xam ne moom lañ yóbbu ci suñ biir bàmmeel, fii lañ koy liggéeyee. Kon nag nañ ko liggéeyee fii. Liggéey gi nag mooy li ñu suñ borom sant ñu def ko, li muy tere ñu bàyyi ko, su fasee di dimbalante ngir Yàlla. Kenn ku nekk la nga tane sa morom nga dimbale ko ci Yàlla rekk tax, te bul xool lenn. Te ñu xam ne Yàlla subhaanahu wa taala ku naqari deret la, ci lim dige faw dana ko def, lim dëre faw dana ko def. Kon nag dañ góorgóorlu ci jaamu ko, góorgóorlu ci sellal ko, ci góorgóorlu ci lépp luñ man suñ kemtalaay kàttan ñu def ko. Te xam ne kenn ku ne bis boo faatoo lépp loo jublu woon ci àdduna danga ko réccu. Kon nag fii lañu fàggoo ëllëg, kon nañ ko fàggoo ëllëg te moytandiku poñe xeetu àdduna mii, te xam ne poñe xeetu mi du dara, day jeex rek. Anamu fii la woon, fee la woon, fële la woon rek, ñooy ki mujj. Kon nag nañ roy suñ mag ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon, Baye Serigne Diaw Mansour, li nga xam ne moom la def ba kenn ku nekk xam ne jëf na ci lislaam, jëf na ci yoonu murit, ci ñëpp xam nañ ko. Kenn ku ne koo ne Baye Serigne Diaw Mansour xam ne kan mooy Baye Serigne Diaw Mansour. Loolee nag ci la sëñ Cheikh Diaw Mansour mii nekk, ci la ñuy digal tamit ngir ñu nekk ci. Kon nag nañ leen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, lépp luñ mën ñu def ko, lépp luñ mënul ñu yéene, te xam ne Yàlla dana fay jëf, dana fay yéene. Kon nañu góorgóorlu ci Bu baax a baax a baax te góorgóorlu ci jumaa ji nga xam ne moom la naal ci dëkk bii. Jumaa ji mu fi naal, kenn taxul mu def ko, jullit rek a tax mu def ko. Kon nag jullit yi nga xam ne si moo tax mu def ko fi, ñun ñi nekk war nañ cee góorgóorlu suñ kemtulaay kàttan ngir suñ jëf dem ci, suñ alal dem ci, suñ man-man dem ci, suñ lépp dem ci, ngir bu ëllëgee bu ñu suñ borom di fay, bu boobaa danañ réccu lool ci li nga xam si lañ deful woon, lañ ci deful woon lu bare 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 bare, wala liñ fa woon suñ dund gi lépp def ko ci. Kon nag nañ leen ci góorgóorlu te xam ne soññ bi mu ñu ci soññ dafa baax, dañ ci soññ rek, waaye kaay kaay def lu baax, kaay ñu bokk def lu baax moom daanaka jur gëtëngal nit ki. Waaye nag li ñu ci gëtëngale, liñ ci soññ, bëgg rek ñu jariñu ëllëg moo tax mu ñu soññ. Kon nag nañ leen ci góorgóorlu bu baax, luñ man ñu def ko ci, luñ mënul ñu yéene. Su fa séene ñu ñëpp ñu maase nekk benn àndandoo, lépp loo xam ne waaye soxla na ko ñu ñëpp ñu jóg, lépp loo xam si dal na ci waaye ci naqar ñu ñëpp ñu jóg ba naqar woowee tegg ko ak nu mu tegg ko. Loolu nag moom la sëriñ bi santaane guddi, moom lay santaane bëccëg. Te fii ñu nekk nii, mag ñi fi nekkoon liggéey ak jaamu Yàlla rek lañ fi nekkoon. Nit ki mu fi dara lu liggéey ak jaamu Yàlla, ku dikk ñu dimbale la ci seen wërsëg, loolu lañ fi nekk woon. Képp koo xam si yaa ngi fi ca néew doole, ñu dimbale la ci sa wërsëg, ca du ànd ak wax, dimbale rek te kenn du ko wax, ndax guddi lañ daan jëf di dimbalante ngir Yàlla. Kon nag nañ leen góorgóorlu bu baax ci loolu, te góorgóorlu ci yar xale yi, góorgóorlu ci li nga xam ne si moom la sëriñ bi digal ñu def ko, li mu tere ñu bàyyi ko. Ñu góorgóorlu tamit ci li nga xam ne moom leen dënmal muy nawet bi, te xam ne ruuj lañ war a def, ñu fas yéene ruuj yi, seetal tool yi, ngir buñ ko seetalee bu maa Yàlla ji tawee ñu mën a bay man cee suñ kemtulaay kàttan li nga xam si woon. Te buñ ko defee rek pour teel a ruuj rek, ndax Yàlla moom du xaar kenn. Kon nag ñun waruñoo xaar, waruñoo xaare, dañoo war a ruuj rek xaar Yàlla subhaanahu wa taala bu heure bu mu indi am ndoxam ñu def li nga xam si moo ñu war ci lool. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax, comme niñ ko santaanee rek, ñu góorgóorlu ci àllarba ji saa su ne, waxtu wu ne bu ñu wootee ñëpp ñëw teew ci, te xam ne àllarba jii mag ñi nii lañ ko daan defee. Dañ daa ñëw rek liggéey, sëriñ bi woote ñëw liggéey àllarba ji, suñ noppee delluwaat nekkaat ci seen yitte ba sëñ bi woote waat ñi ñëw. Kon nag nañ leen góorgóorlu nekk ci loola. Kon nag maa ngi taxawlu fii di sant bu baax ñëpp, di gërëm ñëpp tamit, di ñaan weer wi nga xam ne moom lañ génn diñ ci jaamu yëpp, Yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala nangu ca fulal ñu ko, ca dencal ñu ko fu yàq egul, ci daraja Cheikh Mouhamadou Moustapha, barke Sëriñ Tuuba, ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, barke Alquran, barke Sëriñ Cheikh. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.